Salaamaaleykum. Gannaaw bi référendum bi jàlle, yaakaar naa ne bii mooy dernière vidéo boo xamante ne dinaa ci wax, parce que loolu jàll na ba pare. Mais dafa am lu bëri loo xamante ne dafa xew ci diggante bi. Bi ma defee vidéo yi ci résultat référendum yi, ma am ñaari mbir yu ma seetlu: ñi nga xamante ne par exemple dañuy critiquer ñi bugg am nationalité, ak ñi nga xamante ne am nañ ko ba noppi génne ay justificatif comme quoi que ñoom ci dëkk démocratie la ñu nekk. Et man maa leen njëkk a wax ne ci dëkk démocratie la ñu nekk. Yéen ñi nga xamante ne peut-être yéen a ngi ci dëkk bi di fi fay seeni taxe, di ci contribuer maanaam économie dëkk bi, bëggoo leen nationalité, loolu am ngeen ci plein droit, wax dëgg. Léegi nag dafa am loo xamante ne il faut que ma expliquer leen ko, comme ça ngeen mën a comprendre. Ut nationalité ci dëkk bi nga xamante ne fa ngay dund, nekkul ne da ngaa xeeb sa dëkk, wala nekkul ne bu la Yàlla dimbalee tuuti mënoo dem def investissement sa dëkk. Parce que je pense que tey ki yore permesso di soggiorno ak ki yore nationalité yépp war nañ mën a investir fi nga xamante ne mooy seen dëkk. Mais da di bu fekkee da nga nekk ci dëkk te mu wóor ne dëkk boobu noonu àddina du neex du jeex ba nga xamante ne immigration dafay arrêté, dafa am ñaari mbir yoo xamante ne il faut ngeen am ko. Benn mooy poids économique, wala li nga xamante ne moom mooy poids électoral. Si comme ñun Sénégalais yi, ngeen baal ma ci ñi ma ko sañ a wax, li jëm ci économie fii ñun taxawuñ ci, amuñ fi doole. Ndax économie bi, yow ci sa jëmm bopp, yow Sénégalais, bu fekkee da nga war a jàppale sa moromu Sénégalais doo ci jàpp, ça veut dire que déjà ñun foofu lajj nañu. Fii ñi am poids économique mooy Indiens yi, Pakistanais yi ak Chinois yi, te loolu xam ngeen ko. Léegi poids électoral bi nag, nan nga ko mën a amee? C'est simple, mooy nga yore nationalité ci dëkk bi. Sans nationalité, tu peux pas voter. Maanaam sans nationalité, tu n'as pas de voix. Sans nationalité, amoo dara looy compter. Donc loolu bokk na li tax nit ñi war a ut li nga xamante ne moom mooy nationalité. Beneen bi ci tegu mooy ku nekk xam na ne jàng xam-xam fu nekk mën nga ko amee ci àddina bi. Tey ki am nationalité am njaboot, kooku day jox avantage li nga xamante ne mooy njabootam. Njabootam bu amee nationalité, ëllëg ak si biir bu buggee xëy génn dem uti ji xam-xam, dina jóg uti ji xam-xam te du sonn ay utum visa, ay Campus France, et cetera, et cetera. Te loolu xam ngeen ci dara. Leneen li ci tegu mooy ku ci nekk xam ne ñun suñu passeport, surtout ñun Sénégalais yi, nañ ko wax te dee, suñu passeport amul doole. Passeportu Gambie sax moo ñu gën a raw ci li nga xamante ne mooy ranking international ci passeport. Maanaam Gambie fi mu mun a dem ci passeport am, ñun Sénégalais yi mënuñ ci dem. Donc dama dem wax rek ne juste que man li ma xawoon déranger tuuti mooy ñi nga xamante ne taxaw nañu en tant que Africain ne ñoom le fait que dañoo galérer pendant 10 ans, 15 ans soog am nationalité, loolu la ñu bëgg ñeneen ñi soog a ñëw tamit loolu ñu jaar si. Donc man loolu moo ma dem déranger. Dama ne képp koo xam ne gëm nga suñu Borom te xam ne Yàlla moo jël ay wërsëgu doomu aadama te yemalewu ko, loolu waroo am raisonnement bu mel noonu. Li a taxoon man ma génn ni naa mujj def li nga xamante ne moom mooy résultat référendum bi, ñu am ci jàngat rek te xam ne nii la waroon demee. Man nag, wax dëgg fa Yàlla, lépp lu ma ci mënoon jusqu'à la dernière minute def naa ko. Suñu Borom bi nag moo ne woon résultat yi nii lay demee. Donc c'était tout. Je pense que leer na et pour yi ngeen xam sama position lan la ci woon. Wasalaam.